الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, ñoo ngi leen di ziare, ñoo ngi leen di baalu àq ci weeru tedd yi nga xamante ni mooy weeru Ramadan, ba Yàlla dogal ñu nekk ci mujj gi. Ñoo ngi leen di ci ziar bu baax, di leen ci baalu àq bu baax, di leen ci ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan. Weeru saxru Ramadan nag bu daan ñëw, buñ demee ba ca mujj gi, ñun ñëpp suñu xel da daan fàttaliku ci jàmbaar joo xamante ni jàmbaar ju ku baax, ku am diine, ku am ngor, am lislaam, ku jàmbaare woon ci liggéey bi, ci toolu Sëñ Tuubaa bi, ci toolu borom daaru baay, rawatina ci toolu Sëñ Mor Awa Balla bi, mooy Sëriñ Kosso Astou Lo Mbacké. Bu fukki fan yu mujj yi ñu masal ñëw ci koor gi, ñëpp seen xel ci moom lay dem. Kon ñu jàpp ni bisam bii nga xamante ni moom la ñuy waajal te di ko ci ñaanal, di ñaan Yàlla, Yàlla yokk leeram fa mu nekk, moo tax ñu daje fi tey jii. Sëriñ Kosso nag ku yomba wax ci moom la, ndax ku ko xam wala ku ko mës a gis, li ngay njëkk a xool ci moom mooy danga koy fekk mu yor kurus di wér. Ci ëpp nga gis Sëriñ Kosso kurus la yor. Boo ko gisee muy génn itam, li ci ëpp ci dimbale ci jaam ñi la nekkoon. Kon ñaar yooyu rek doy na sëkk ci firnde ci Sëriñ Kosso. Waaye Sëriñ Kosso dafa nekkoon nit koo xamante ni nit ku jàmbaar la woon, nit ku baax la woon, nit ku am diine la woon, waaye nit ku mën a dimbale woon la woon. Te it rawatina nit ku bëggoon waajuram la woon di Sëñ Mor Awa Balla. Bëgg waajuram dinaa ci nettali tuuti, ndax ñun ñi nga xam ne ay tuut tànk lañu woon ci kër gi, daana def léeg-léeg bu jógee Ndakaaru ñëw fekk sëñ bi ci kër gi, day dem wut ay ndima yu bari, ñu wër sëñ bi, muy dagg ndima yooyu du ñu jox sëñ bi bég, ngir bégteem sëñ bi moo tax mu daa ko def. Beneen bi ci des itam, man ak sama rakk sëñ Xaadim, bi mu jëndee këru Bourguiba boobu, ñun la fa njëkk yóbbu. Fii la ñëw ñaan ci sëñ bi ba noppi, daal di ànd ak ñun, dugal ñu ci booba BM ñi ko am bariwul, ñu ànd ak Jaag Mbay, mu yóbbu ñu Bourguiba, ñu def fa weer, man ak sëñ Xaadim, mu indi fa Mari Fay mu ñuy toppatoo, te booba kër ga kenn nekk. Loolu itam ni mu ci jublu woon ngir mbégum Sëñ Mor Awa Balla la. Beneen bi ci des itam, ci jamono yooyu, ay jamono yu 78, dañu njëkk a yóbbu palais, man ak maam Xaadim, ngir bégal Sëñ Mor Awa Balla. Keroog bi ñuy ñibbisi, daf ñu yóbbu Sandaga, dugal ñu ci bitig ya fa nekkoon, ni ñu xool leen lu ngeen bëgg ngeen jël. Bi ñëwee sëñ bi ni ñu xibaar la Sëñ Mor Awa Balla. Kon loolu témoignage la boo xamante ni dama koy def ci bëggam ak Sëñ Mor Awa Balla. Ñu xam ne Sëñ Kosso Astou Lo nit ku baax, nit ku am diine, nit ku am ngor, nit ku bëgg baayam, waaye nit ku mënoon a dimbale. Ndax dimbaleeb Sëñ Kosso Astou Lo daanaka koo gis ci Sénégal mën na laa wax digganteem ak Sëñ Kosso Astou Lo wala lu mu séqoon moom te Yàlla rek tax. Loolu nag ab jullit day liggéeyal Yàlla ci jaamu Yàlla yi. Te Sëñ Kosso Astou Lo liggéeyal na Yàlla ci jaamu Yàlla yi. Moo tax bisam bi bu ñëwee faaw ñu def ci donte ñaari kàddu, di ko ñaanal Yàlla yokk leeram fa mu nekk, yokk martabaam ak képp koo xamante ni fekk nga ko fa wala ko fa fekk. Ñoo ngi jégalu ñëpp, ñoo ngi ziar ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما.